Ki ne suñ kër dafa am moodu moodu bu ñëw tey, bu jógee Espagne, bu ñëw suñ kër. Barke Serigne Bamba, police laa woo wax ko, sama benn xaritu police. Léegi lañ ko fa jël si, léegi lañ ko fa jël si, am fuñ ko yóbbu, ñu naan dañ koy seeti. Man leen moo gën de, man de jaw ndeyam laa ci resetun moom. Yow, barke Rasulullah laa la wax, benn police laa wax ko léegi la toog ba yàgg, ab ambulance ñëw fa, ñëw ànd ak moom yóbbu ko. Jabar ji di ko toggali ginaar, mu ne pokk ci biir néeg bi, nangu te génn. Ma ne ko kattan sa nday génn, kattan ndeyam génn kër gi bu ñu font.
C'est triste. Di masawu suñu mbokk moodu moodu yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, dem vacances ngir gisanteeg seeni waajur, seeni njaboot. Ndax xëy na nattu Yàlla jaamam rek la koy teg, waaye nattu bi nga xamante ni mu tombeek mbas mi am, wax dëgg Yàlla, seeni mbokk, seeni doomu réew ñi ngeen bokkal Sénégal, bu ñu demee ba leen jàppe ay criminel, si nga jóge sa dëkk, nekk si àll bi di liggéey, muy taw, muy neige, muy metti, ngay bàyyi sa yitte yépp, lépp loo am nga yónnee ko waa Sénégal ba stabilité pays bi ak li ñuy dugal ci dëkk bi yépp, économie Sénégal, moodu moodu yi téye ko. Tey ji di ma jot ci ay appel ci ay immigré yu nekk Sénégal, ndax nuñ leen di traité, nuñ leen di considéré ak bët bañ leen di xoolee Sénégal. Wallahi ñoo am na ñoo xam te ñi ngi ci biir kër yi sax rus nañu génn, di ay immigré jóge à l'extérieur. Ndax dégg naa il paraît que mbedd mi sax am na ñoo xamante ñi ngi naan kër gi moodu moodu fa nekk, di leen tam comme ay dëmm. Waaye nag muñ leen, muñ leen, lii nattu la rek, te suñu boroom ku mu bëgg lay teg nattu, te it jaam bu ko Yàlla tegee nattu da koy sante Yàlla. Ñun nag ñu ngi leen di marsewu coono képp ki nga xamante ne immigré nga, nga nekk Sénégal, nekk vacances ba nattu bi dal la fa, ñu jël ko bët yépp di leen ko teg, na ngeen muñ, ndax xëy na tey képp kuy wax immigré, xëy na tey dafa Yàlla moo ko dogal rek mu amul njëgu visa wala amul possibilité ñëw. Ndax tey koo joxoon billet dina tàgg lu mu def ñëw Europe gii. Ma waxaat leen ko rek, tukki nattu la, du nit moom mooy sàkku pour ñëw tukki. Tukki Yàlla moo koy bind sa jë, dogal nga ñëw. Mais ñun suñu biir Sénégal, bu ñu nekkee ñun ay sénégalais nekk àll, bu jógee àll ñëw suñu réew Sénégal ngir gisanteeg suñuy njaboot, ba suñu réew moom ñu ñibbi si tey yi, ñun moodu moodu yi amuñu sécurité si suñu dëkk. Vraiment, mon pays va mal. Ana jikko yi, ana valeur yi, ana éthique yi? Parce que xol bu metti la moodu moodu yi amee ak gàcce ak déception ci suñu réew Sénégal. Waane yow mi saaga moodu moodu ba pare ngay ñëw soxor ak iñaan weesuwul nga dëkk ak nit mu ñëw ak njabootam toog ba nga naan jabaram mi ngi koy tàngal tegal ginaar, dara wóoru la ci, ba ngay woo police naan dafa am coronavirus, parce que danga woo police ne dafa am coronavirus moo tax police ñëw jël ko. Te Yàlla xam na ni boo demee waa ji dara jotu ko. Nañ leen bàyyi soxorante bi. Bu ñu bëggee suñu Sénégal avancé, il faut que ñu raxas xol yi. Mooy lu suñu maam sëñ Cheikh Ahmed Tijani doon wax rek, nañu sa raxas, nañu raxas réew mi, sinon rek mu sangoo deret. Tey ji li ma gis Sénégal muy ñàkk éducation ak yar day feeñ chaque jour ci jeunesse Sénégal. Man je suis sénégalais 100%, kenn gënuma doon sénégalais. Samay parents ñi ngi Sénégal, parents moodu moodu yépp ñi ngi Sénégal. Mais dafa am loo xamante ni jekkul, jaaduwul. Xoolal leen bëtu moodu yi comme ay sénégalais.
Ngeen ñaanal leen Yàlla fi ñu nekk ñoom ñu mucc, ndax yéen Sénégal ngeen mucc. Tey sénégalais boobu, moodu moodu boobu yi ndogal bi dal ci kaw, mu jël feebar bi indi ko Sénégal. Li juutu moodu boobu ay français lañ doon wax. Amaana moodu bi bi muy jógee sax Italie di ñëw Sénégal xamul woon ni sax ni feebar bi am na ko. Bi mu demee xëy na fa la ko Yàlla dogal mu feeñ foofu. Mais loolu yëpp rek dafa bokk ci nattu jaam yi. Waane il faut que ñu delloo ci waat xel yi, ñu xam ni mbir bu amee du doomu aadama yi, suñu borom moom moo ko teg ci jaam yi. Il faut que jaam yi delloowaat seen xel seen diggante ak seen borom, ñu tuub jéggalu. Waane bu ñu bëggee jël mbir mi weer ko doomu aadama yi wala weer ko immigré yi, wallahi azim day gën a métti, ndax jàngoro ji day gën a law. Nañu dimbali moodu moodu yi nekk Sénégal, di leen xoolee bëtu ay sénégalais, citoyen sénégalais lambda. Lii jot a am nag, ñu julli di ñaan, xam ne balaa la, nattu la bu Yàlla teg ci kaw jaami, teg ko ci àdduna bi. Te bu ñu wéeroo ci suñu borom, teg laa xawla wala quwwata illa billah Ali azim, hasbunallah wa ni'mal wakil, ñu jël Yàlla teg suñu kanam, teg ko suñu kanam, ñu bañ a jël moodu moodu yi wéer leen affaire. Bu ñu ko defee rek suñu borom seetaan ñu. Nañu jël ni xam ne lii ndogal la bu suñu borom teg, ñu dem wéeru suñu borom, ñaan ko suñu borom teggi ko. Waane buñ ko bëggee di ko waxtaane naan moodu moodu yi di leen ko teg bay ñiis def sas à l'homme si moodu moodu yi, wallahi azim jàngoro bi day gën a law. Te yow moomu di wax jàngoro bi dina dem ba laal la. Kon mbir bu ñëwee ci àdduna, ñu naan aaxiru moom mooy li ñuy gis, mu nekk baatin loo xam te ne kenn du ko gis. Il faut que ñu delluwaat ci aaxiru baatin bi, maanaam ñu delluwaat mbir mi ci yiwu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem ci baatin bi pour ñaan Yàlla, di tàllal suñu loxo jéggalu ko ba pare di ko ñaan pour mbir mi dañ. Ndax baatin baatin rek ko koy faj. Dañ leen delluwaat ci yaa salaamu, delluwaat suñu bopp ci yaa xafaaru, yaa kaafi, yaa salaamu, yaa raxmaanu, yaa raxiimu, yaa sataaru, yaa karimu, yaa latifu, yaa mujibu. Ñu dellu si waat suñu bopp, xam ne fii Yàlla rek moom moo fi nekk. Ñu bañ a jël mbir mi di ko def sas àllom si moodu moodu yi. Parce que tey ji ñun ñi ngi fii, mais lépp lii dal immigré yi Sénégal, ndeysaan ñoom ñi ngi ñuy woo di am lu leen metti loolu. Wallahi azim bët bi ñu leen di xoolee. Mais ñun ñi tey ji, man tey ji dama xoola fi may wax ak yéen nii, téléphone lañ ma woo sànq, ay moodu di ma woo di ma expliquer li ñuy dund Sénégal. Kon delloo si leen xel yi. État Sénégal nañu def sensibilisation, ñu xam ne moodu yi duñu ay ennemi, ay sénégalais lañu.